Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
أعدت قرما لبيبا صالعا عمرا، خل الكرام الذي فالفضل قد نصرا. أعدت قرما لبيبا صالحا عمرا، خل الكرام الذي فالفضل قد نصرا. مني السلام بعيد العهد لازمه، رضا له وهو كلي كله سكرا. ربح لمن جاءه لله أو نصب، خسر لمن جاء لغير الله أو غدرا. جذب المريد لرب العرش خالقه، نار المريد وهذا القول قد ظهرا.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ngeen déggee bayit yooyu jëm si ku sell, jóge si ku sell, muy bayit yoo xamante si ne mu ngi jëm Sëriñ Omar Diop, borom ahartu xarman la bii ban saalihan omara xillul kiraami la si fal fadlu xan nusira. Daan liggéeyal Sëriñ Touba ba am ngërëm li mu am Sëriñ Touba ak mboolem ñam fa bokkaloon nekk si keppaaruk Sëriñ Touba. Waaye sunu kàddu yi, sunu jotaay bii, bu ngeen ko gisee ñu toog ak sëti Sëriñ Omar Diop yi, benn bis rek la ñuy fàttali. Mooy ban bis? Bisub ku daan liggéeyal Yàlla. Mooy ban bis? Bis bu am ngërëm. Mooy ban bis? Bis boo xam ne ki nu koy defal moo si joxe woon ndigal. Serigne Cheikh Diop dana si ñëw, moom Serigne Makhtar Diop. Waaye bi mu si joxee ndigal, Yàlla dogal mu jiitu si saayir, bàyyi nu fi nag, ñu nekk fi di ko dundal, di ko dundal, waaye si ndigalal xalifab Serigne Omar Diop. Ba tey ji Serigne Malick Diop nekk si bis bi, Yàlla na fi yàgg lool te wér, yàgg a jiite njabootu Serigne Omar Diop. Waaye bu ngeen gisee jotaay bii, xam ne ñetti buntu kër yi nga xam ne ñooy caati Serigne Omar Diop, kase jiitu di Serigne Bassirou Diop, di ñetteelu xalifa Serigne Omar Diop. Njabootam toog nii di Serigne Cheikh Abdou Diop ak i rakkam, ak Serigne Cheikh Faty Diop ak Serigne Baye Cheikh Diop. Waaye Serigne Goumbu Diop ma ngi toog nii, moom Serigne Saliou Diop ak i rakkam ak mbooleem ku mu bokkal Serigne Saliou Diop. Waaye njabootuk Serigne Modou Habib Diop, Baye Cheikh Diop nekk sa bopp ba, waaye jëwriñam, taalibeem toogal ko fi di Baye Cheikh doomam toog nii. Waaye nag njabootuk Serigne Makhtar Diop, caatum Sëñ Omar, mu mujj si njabootuk Sëñ Omar, te néeg boo gis lu fa réer ka fa mujj rek lañ koy laaj. Doomam toog nii, toogal fi magam ja Serigne Baye Cheikh Omar Diop. Kon bis boobu kañ la? Le 14 bu nu tabaskee ba am 4 fan, mbooleem ku naan ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, mbooleem njabootuk Serigne Omar ñoo ngi lay yëgal seen bisub maam bii nga xam ne amuñu lu ko ëpp, amuñu bis bu gën bis bii si ñoom, ngir seen maama ko santaane woon, digle ko boobu ba léegi la seen maamee nekkoon. Loolee rek si leen teg seen tànk. Loolee mooy lan? Xayrukum man ta'allama alquran, jàng ak jàngale ak liggéey. Mboolem njabootuk Sëñ Omar, foo leen gis, foo leen dégg, la seen maamee nekkoon rek lan nekk. Diina jëmu leen, aqiqa jëmu leen, sariha jëmu leen, lislaam jëmu la. Liggéey rek la ñu xam ak jaamu Yàlla. Bis bi nag le 14 la, waaye ñuy jël kàddu yi di ko jox Serigne Baye Cheikh moom Serigne Makhtar Diop, mu wax si li waral bis bi ak lu tax nuy amal bis bi ak ban année lan tàmbali bis bi, si ndigalal Serigne Omar Diop, yónni ba mu yónni woon Serigne Modou Habib Diop Kokki. Kon Serigne Baye Cheikh Diop, mbooleem waa adduna yi, mbooleem ahlu lislaam ñëpp ña ngi lay déglu si bis bii nga xam ne moom lañ dëgmal, di bisub lislaam, di bisub diine, di bis boo xamante si ne ki nu koy defal Serigne Touba xëywul kenn gontoo ko. Sëtam yii mu fi bàyyi, Serigne Touba xëywul kenn gontoo leen, Yàlla nañ ko yàgg taxawal. Kon Serigne Baye Cheikh Diop, kàddu gaa ngi noonu si lu waral bis bi.
Bis mi nag li ko waral mooy ndigal loo xam ne moom la Sëriñ Omar Diop joxe woon keroog ba nga xamee ne moom la nam ma dajeeg boroomam subhaanahu wa taala. Dafa xam ne mi ngi dajeeg boroomam, mu yónni taawam ba, doomam ja Cheikh Mouhamadul Habib, ne ko demal ma Njàmbur Kokki Njëgeej, foofee xam ne ab taalibe nekk na fa, nañu ñëw 14 daje ci Mbàkke Bawol, santale ma Yàlla ci xéewal yi ma defal jaare ko ci Sëñ Touba. Cant googu nag moom la ñuy waaj di 14 ci Tabaski. Cant googu nag Sëriñ Omar ci boppam moo ko woote leen boppam Ci année 1940 bi mu ko wootee it, koroog bi ñëwee dañoo fekk sëriñ bi wuyu ji boroomam. Loolu nag dafa roy ca la sëriñ ba, sëriñam ba defoon, muy Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Daana wax ne: "Allahumma ijal xayra ayyaami yawma alqaak." Yow sunu boroom, na nga def samay bis bi ci gën mooy bis bi ma nam ma dajeeg yow. Te sëñ Omar it day mel ne bis bii moom la def bis bi gën ci ay bisam, ndax bis bii bi mu ko wootee ba noppi dafa nam ma dajeeg boroomam, daal di dajeeg boroomam. Loolu la suñu boroom Sëñ Tuubaa di wax na: "Hibaatuka li ayat sukuriya fit kulhi, laka alhamdu ya fardan taalayta an sibihi." Day mel ne may yi ko suñu boroom defal lottu na ci man koo sant. Moo tax ba mu tànnee dëkkaaleeg boroomam, dajale njabootam gépp ak taalibe yépp, na képp koo xam ne yaakaar nga Sëñ Tuubaa baa nga yaakaar ma, man Omar Diop, nañu dajee ci Mbàkke Bawol, santale ma Yàlla ak Sëñ Tuubaa ci xéewal yi ma defal. Kon loolu mooy bis bi, ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Kon bu ko dee li leen di fàttali rek ci turu daayira Taysiroul Assir mi nga xam ne Serigne Ngoumbu Diop moo ko jiite, nee na mi ngi fàttali mboolem ñi nekk ci daayira bi, muy sët yi ak sëtaat yi, sët yi ak sëtaat yi. Sëñ Ngumbu Diop mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, mi ngi leen di fàttali addiya ji nga xam ne war na ci bis bi, ndax xam ngeen ne bis bi sëriñ bi moo ko wooteel boppam. Képp koo xam ne sama mbég mooy sa mbég, ni ko Sëñ Tuubaa woote woon rek, noonu la wootee ci bis bi. Kon sëñ Ngumbu Diop mi nga xam ne moo jiite daayira Taysiroul Assir mi ngi leen di soññee ci addiya ji. Képp koo xam ne mataloon na, ñoo ngi ñaan nga dolliwaat. Ku joxewu tamit nga joxe. Neen mi ngi leen di soññ ci liggéey bi, liggéey bi ni mu tàmbalee ba ni mu jeexee. Xam ngeen ne liggéey bi maanaam ca waañ wala ak ca baas ba ak mbooleem liggéey loo xam ne sëriñ bi digal nañu ko. Sëñ Ngumbu Diop nee na mi ngi leen ci soññ bu baax a baax a baax. Kon bu ko defee ñuy woo mboolem jullit yi ak mbokk taalibe yi yëpp, muy la 14 buñ tabaskee ba am 4 fan. Wasalaamaaleykum wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.
Ci ndigalul Sëriñ Cheikh Abdou Fali moom Cheikh Mohamadal Bachir ci la ñuy wax. Toogoog jëwrinam Sëriñ Baye Cheikh Diop, Sëriñ Cheikh Fati, Sëriñ Serif, ñu tënk seeni kàddu jox ma ko, muy yëgle, yëgle boo xam ne njabootu Sëriñ Basiiru gi ñoo ko yëgle mbokki taalibe yi ak mbokki lislaam yi ak njabootu Sëriñ Omar gi ak umma lislaam bépp. Su nekk Sëñ Basiiru nag, Sëriñ Moodu Habib ki nga fi nekkal mooy Sëriñ Baye Cheikh Diop, doomam nekk ne Cheikh Abdou di taawam, jëwrinam nekk nii di Sëriñ Saaliwu Diop. Loolu mooy kër Sëñ Modou Habib. Kër Sëñ Saaliwu, man mii di wax ak yéen, Ngumbu Diop moom Sëriñ Saaliwu Diop, feggoog jëwriñam Sëriñ Cheikh Mbacke Diop, ñu di ko wax Baye Mbacke, ak Modou Gueye mii doon wax léegi. Kër Sëñ Maxtaar, Cheikh Omar ma fa nekk te génn, Sëriñ Cheikh Gueye mii nekkal ko fi, ànd ak i rakkam yi, Sëriñ Fàllu ak Sëñ Habib. Kër Sëñ Basiru tim, buñ ko waxee, Sëriñ Assane Fall mi nga xam ne moo doon taawub Sëriñ Basiru, bàyyi laat nekkal ko fi, mu ngi nii toog. Doomi soxna yi mook sëriñ bi ñoo bokk waajur, seen jëwriñ nekk fii, Modou Thiam nekkal leen fi. Bu ma tuddee Modou Thiam, tudd naa Baye Cheikh ak Mor Thiam, ñoom ñuy bokk liggéey bi. Lii mooy kër Sëriñ Basiru. Sëriñ Cheikh du ma leen koy nuyu, yéen fàttali bis bi, di ko yëgal mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, mbokki dëkkandoo yi, mbokki lislaam yi, di ko yëgal tim njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak seexi Sëriñ Tuubaa yi, ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak Sëriñ Omar ci keppaaru Sëriñ Tuubaa. Lu mu fa waroon wax, ñi jiitu woon waxoon nan ko, waaye danoo comme sëriñ bi moo nu jox ndigal na nu waxal ma ci sa kàddu, moo tax ñuy wax ci kàddoom. Jërë ngeen jëf, yàlla nañ ci egg ak jàmm ca dese ngërëmal sëriñ bi ci barkeb Sëriñ Tuubaa, barkeb Sëriñ Omar.
Ñoo ngi woote màggalu kër Sëriñ Omar, sunu bunt ci Sëñ Omar di Sëriñ Basiiru ak Seex Abdou Faali, sunu sang bi. Ñoo ngi leen di woo, yow sama mbokki jigéen ñi, maa ngi leen di woo ci bis bi di alxamis la 14, bu nu ci Yàlla yóbboo, Tabaski ba am 4 fan.
Maa ngi soññ sama bopp, di leen soññ ci turu daayira bi. Na ñépp teew te teewlu te ñëw ca waañ wa, ñu wàcc lal yi, jox ko gan ñi, berndeel sun mbokki soxna yi ak sun sang yi nga xam ne ñooy sëti Sëriñ Omar yi. Fu nit mën a nekk, ñu ngi lay woo ci màggal gi. Di ñaan Yàlla sun mbokk yi di ay soxna, di ay jigéen, Yàlla jàppale nu, te ñun ñii ñu góorgóorlu jéem a jàppale sun bopp ci waañ wi, fas yéene bu màggal gi ba ba muy tàmbali ba ba muy jeex, bu kenn xiif, bu kenn mar. Yéen ñëpp na ngeen ñëw ca waañ wa. Ginnaaw bu fekkee ne lépp jàll na, na ñëpp ñëw ca waañ wa. Ñoo ngi koy lancer message bi suñ mbokki jigéen yépp, na ñëpp ñëw ca waañ wa. Ñu ngi leen di siyaare nag, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu nu ca. Fenn fu waay nekk, ñu ngi jiital ci mbokki soxna yi, Soxna Anta Mbay moom Sëriñ Saaliwu, di ci teg Soxna Anta Mbay moom Sëriñ Asan. Bu ma ko tuddee, tudd naa ñëpp, Soxna Ayda Sàmb ak Soxna Màgga Jóob miy jëwrinu daayira bi. Ñu ngi leen di woo yéen ñëpp, kenn ku ne ku déggut sa tur, xamal ne yow laa njëkk a woo ci bis bi. Na ñëpp ñëw. Wasalaam aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokki jullit yi, kon nag yéen a ko déggandoo noonu si kàddu yu sell yooyu, kàddu yu mat yooyu, yu matale yooyu, si njabootuk Sëriñ Omar gii teew, waaye di fàttali seen bisub maam. Te ki jiite jotaay bii nu tooge di Sëriñ Cheikh Abdou Fally Diop mii moom Sëriñ Basiru, ñetteelu xalifa Sëriñ Omar Diop, mbooleem ak i rakkam. Sëriñ Cheikh Abdou Fally nee na mbooleem koo xam ne soppeem nga, xaritam nga, wëllëreem nga, bis bii nga xam ne mooy bisub maamam, mu jot ndigal Sëriñ Malick Diop, mbooleem mook ay rakkam, bis yi ñu daan amal di ko amal seen baay Sëriñ Basiru ak Sëriñ Mor Habib ba Sëriñ Saliou ak Sëriñ Maxtaar, ñu jël yooyee bis tàbbal ko si biir bis bi. Ndax bu dul woon ak Sëñ Omar, ñooñee du ñu am, te bu dul woon ak ñooñee, ñoom ñii du ñu am. Ñu xam ne lépp Sëriñ Omar rek la, génnul Sëriñ Omar. Te dañuy wax ne sil kuf li manu daan wax Basiiru yan xoom, doomi maam Ibrahima, sëtay doon maam, ñoom ñii ñuy ay sët yoo xam ne donn nan seen maam Sëriñ Omar, waaye donn nan seen baay ya daan liggéeyal Sëriñ Omar, daan liggéeyal njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Bis boobu kañ la? Alximis le 14, bu nu tabaskee ba am ñeenti fan. Fan lañ koy amale? Fii si Njóobeen Mbàkke, di njóobeen ak Sëriñ Omar Diop, borom ngërëm la, ka daan jaamu Yàlla, ka daan taxaw jaamu Yàlla yi, ka daan taxaw daaray alxuraan yi, ka daan liggéeyal Sëriñ Bamba ba am ngërëm la. Kookee mooy kan? Ka nga xam ne Sëriñ Tuuba xëywul kenn gontoo Sëriñ Omar. Ay sëtam, fa Sëriñ Omar tegoon seen tànk, foofee la nu teg seen tànk ba tey ñuy dundal seen bisum maam bii. Alximis bu nu xëyee, ña ngi koy tàmbalee kaamilu alxuraan. Ndax Sëñ Omar, ku ko xam, xam ko si jàng ak jàngale. Ku xamoonu njabootam, xam leen si jàng ak jàngale. Ñi nga xam ne ñoo daan bàyyi ko Tuuba te yoroon daaree alxuraan yi te daan ko ànd ak ñoom, ñoom ñëpp ñoo ngi leen koy fàttali si ndigalal Sëriñ Malick Diop, waaye si ndigalal Sëriñ Cheikh Abdou Fally Diop mii ak mboolem ak i rakkam. Waaye bu nu sa bàyyi ko 13 heures di 1 heure, ñu séddale xéewal yi, dalal gan ñi, daloo gan ñi, saafonteeg gan ñi, waxtaan ak gan ñi, ñiy durus di durus xasida yi, ñiy jàng alxuraan di jàng alxuraan, ñiy def salaatu ala nabi. Lu nu si am du doy, ndax bisum ndigal la, bis ku daan liggéeyal Yàlla la. Lépp lu si waay def, Yàlla lay fay. Te Sëñ Omar mi nuy defal bis bi, ku mu fat doo fanaan bitti. Kon bis boobu Yàlla na nu si Yàlla yóbbu ak jàmm. Waaye bu ñu demee ba 4 heures jot nag, Sëriñ Gana Messere Muxtaar, bu mbooloo mépp dajee, mooy waxtaane dunduk Sëriñ Omar, waaye dunduk mag ñu baax ña, ngir ñu man see jàngate ñun ñin fi bàyyi, di leen ñaanal. Waaye bu Sëriñ Gana Messere Muxtaar waxtaanee si loolee ba noppi, Sëriñ Xaadim Ngay jàngkatu xasaayit mooy yeggale njàngum xasida yi si yëkkati gi, ginnaaw bi nu ko durusee si suuf ba noppi. Waaye bu nu noppee si loolu, mbokk yi saafoonte, sëriñ bi ñaanal mbooloo yépp, ñu ñaan Yàlla fekke ñu def ko at yu bari lool. Loolu nag, Sëriñ Cheikh Abdou Fally nee na mboolem ku mbokkal Sëñ Omar, buntu kër Sëriñ Assane Diop mii taawu Sëriñ Omar, ba si buntu kër Sëriñ Maxtaar mii caat, mboolem ku bokk Sëñ Omar ak noo fi bokke, muy ndey muy baay, Sëriñ Cheikh Fally nee na ak i rakkam moo ngi lay fàttali bis bi, di la yëgal bis bi, ndax bis bi day bisub màggal, di bisub cant, di bisub ngërëm, di bis boo xam ne loo si def Yàlla fay la. Kin koy defal, ku mu fat doo fanaan bit. Yàlla nu si Yàlla yóbbu ak jàmm. Alximis bu nu tabaskee ba noppi, ba sa alximis ja, Ñeenteelu fan. Kon na ñëpp tàllal loxo yi sëriñ Cheikh Abdou Fally ñaan, ñu ñaan Yàlla yóbbu nu seeg jàmm te nu dajee seen ngërëmal sëñ Omar si barkeb sëriñ Omar, barkeb sëriñ Omar, barkeb seen baay yu baax yooyee sëriñ Bassirou ki rakkam. Kon na ñëpp tàllal sëriñ bi ñaan.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.